Maa ngi lay ziar.
Doolu ziar bu wér a wér.
Maa ngi am jàmm.
Sant bu baax a baax.
Gis nga ñëw tey stade Iba Mar Diop. Def naa namoon ngeen fi. Mais yow, avant tout, dama lay laaj combat bi nu mu demee.
Ah.
Digganteeg Fils de Balla.
Waaw, waaj nañ def li ñu waroon def lépp ba dernier moment ñoo am ay décision yoo xamante ne nee nañ xaw ma dafa blessé, xaw ma lan moo ko dal, mais ñun daal ñu ngi suñ bopp. Décision yi ma jël, man jël naa ko. Nee naa la 13 bu jàllee, man Fils de Balla dootuma bëreeteeg moom. Man maa jël décision boobu, waaw.
Lu waral loolu?
Li ma ko waral, man xam naa ko, sama staff xam na ko, ñi ànd ak man xam nañ ko, waaw.
Da nga yaakaar dafa lu ne ci biir wala?
Waaw, li nekk ci biir ñun xam nañ ko, du lu ñuy wax, mais en tout cas li wér te wóor mooy le 13 bu jàllee tey jii dootuma bëre ku ñuy wax Fils de Balla.
Waaw, mais promoteur bi moom bu jëlee benn décision, qu'est-ce que tu vas faire?
Waaw, promoteur bi décision bu mu jël ak ñun ñu ngi koy déglu. En tout cas lamb lañ fi nekkal, ñu ngi ci suñu bopp, comprendre nga, nekkuñu fi pour benn adversaire. Ah, li ñu boole woon mooy contrat. Contrat bi le 13 la, bu jeexee ñun pare nañ ci, suñuy bëre beneen adversaire la ñuy bëreel.
Boo xoolee booy bu ren bu guy gi moo ko ëpp, waaye loolu la nen nee nañu loolu du si dara. Gis nañu Modou Lo doole jëpp jëmm ji. Attention, attention, may booy bi loxo bi neex na de. Attention, Ama mi ngi, waaw, mi ngi nàcc, mi ngi nàcc, ndax ndam ji Sénégal lay des.
Booy bi dina favoriser xeex bi mooy reenu guy.
Waaw, gis nga.
Parce que gis na buntu bi.
Booy bi gis nga, attention.
Door fayu.
Gis nga, waaw, attention, attention, eh. Bi waaw, yam Abu ndeysaan, oh.
Yàlla jàmm yàgg.
Amin waay Abu.
Yar ma sama ndar ndar bu
mag. Waay ma yaa ngi nii, dama laa bëgg. Ndeysaan Abu, ndeysaan. Waaw, Ama gis na, Ama ata gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, Ama ñàkk na, da ko ëpp doole.
Da koo duma mu son daar koy daan.
Da ko ëpp doole, da ko ëpp doole.
Ko ëpp doole.
Da ko ëpp doole, ndax gis na nga bu ko dóor, ko dóor.
Alhamdulilah.
Tey jii gis nañu lamb ji, macha Allah, bëri na nit, tudde lamb bu rëy. Tey nga ànd ak sa délégation ñëw. Sànq dañu jóge nañ chaise ba ñëw, nga ñëw si biir stade bi. Il faut ñu jël la fi bu nga wax askan bi nga xamante ne ñoo lay seetaan ak si biir Saint-Louis TV.
Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli si yonente bi, sant sama ñaari waajur, di rafetlu bu baax a baax sama nit ñi nga xam ne tey ñoo ñëw seen teewaay. Ku mel ni sama yaay Seynabou Seck, tànkam luwul sama dara. Ku mel ni sama jigéen Matikan, tànkam luwul sama dara. Wax dëgg Yàlla, waa PDS yëpp a ngi nii. Bu mu leen gisee rek sama xel bi dal. Ñun amuñu kenn ku dul Ablaye Wade, amuñu kenn ku dul Parti démocrate sénégalais, amuñu kenn ku dul Karim Wade. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax, am naa mbégte bu baax. Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla doolu suturo, Yàlla Yàlla def jàmm si réew mi. Am nañ mbégte bu baax a baax, kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf.
Est-ce que xam nga ni tey stade bi, macha Allah, édition bu troisième édition bi mu mel nii, te sa lamb chaque jour day fees, macha Allah, ban secret nga yor?
Waa, secret bi xanaa mobiliser rek, ak wane nit ñi ne rek doomu réew mi la, wane ni tamit wax dëgg Yàlla réew mi dem cee bokk.
Jàmm bu baax a baax.
Mais tey gis nañ, macha Allah, gis nga li nga état bi nga indi, gis macha Allah rythme bu baax bi nga indi. Mais tey sa adversaire ne la moom arbitre sifflé day dox sa kaw, loo koy wax?
Waaw, onze billah, bisimilah, ñu ne woon Yàlla jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Yoff quoi, ndax boo xoolee tey mobilisé wu nañ fi, waa fii yëpp ñun ñoo ko yeb. Waaw, lépp lu si manti am daal, ñu ngi jël teg ko si loxo Yàlla suñu borom, moom mi nga xamante ni moo am ndam, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ndam te sutural ñu. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Liggéey nañ li ñu war a liggéey. Boo ñu xoolee xam ni depuis boobu ba léegi ñu ngi woon si combat bi. Kon nag tey Yàlla suñu borom moom moo si des, te ñun am nañ gëm-gëm na tey jii nii dinañ fi génne ndam quoi, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Dama ko laaj léegi, mu ne moo la ëpp doole, moo la dàq bël, te bu arbitre sifflé day songu.
Waaw, loolu moom waxi mbër la rek. Moo la ëpp doole. Nit moom boo diggantewul ak moom, mën a koo xam lii ne si moom. C'est parce que bari na ay moromam ñu ko waxoon te après fi ñu mujj dañoo tëf gémmañ. Te man ragal naa ni moom si loolu la jëm quoi. Waaw.
Mais tey lay wax waa Yoff tey?
Waaw, Yoff, waaw, di wax kontaan naa si ñoom tamit. Mobilisation bi rafet na, gis naa leen bu baax a baax, gis naa jàppale bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Tey li olof yi naan, loo gis rek dafa am lu ko waral, te lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole.
Dëgg la.
Tey dañoo tuddee drapeau sama sang, suma rak, suma xarit Pam Modou Mbaye, le grand monteur, di doom ci As Bekaay Mbaye.
Tuddee leen combat tey, looy wax askan bi nga xamante ne ñu ngi leen seetaan?
Waaw, mais ñi ngi lay sant d'abord yow, di kontaan ci sa liggéey, di nuyu téléspectateur u Sene News yëpp. Waaw, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Pape Modou nag sama grand frère la, man maa topp si moom. Ñu tuddee ko drapeau, ñuy gërëm promoteur bi nga xam ni moom fekk na koo xam ne mi ngi ci ombre bi, mooy maanaam day monter di réaliser, du feeñ, ñun ñooy feeñ. Mu tuddee ko drapeau, loolu du ñu def lu dul kontaan ci, moo tax ñu ñëw ñun ñëpp tey pour teewee bés bi daal.
Mais tey bés bi ala daw na, boo xoolee tey stade bi, macha Allah, fees na dell. Tey nga xamante ne lamb mi ngi dundaat na mënu stade Iba Mar Diop. Tey looy wax si loolu?
Waaw, kontaan rek. Xam nga ñun lii, surtout ñun ñi nga xam si la ñuy jëlee suñu gagne-pain, ñun làmb bu mel ni dañuy kontaan. Dañuy kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag promoteur yi gën a am doole pour gën a mën a tëgg làmb, ndax làmb bu doxee bëri na ñoo xam dinañ ci gis seen bopp.
Dana ko rey. Su ko jàppee dana ko rey. Dana ko rey. Dana ko rey. Dana ko rey. Wax Guine bu Yoff ak lay wax say supporter.
Non, avant tout damay wax samay supporter. Yaa ngi dégg, man tey jii te dama am lu ma mës am si lamb, muy gis ñoo xamante ni daan ma leen gis. Yaa ngi dégg, gis ñoo xam samay mbokk leen, samay deret leen, ñëw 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 tey si bis di ma doogeel. Kon tey bis bi aw ma dugaa def benn erreur. Guine bu Yoff noonu lu ma koy wax bëriwul. Ak bi sifle moo ko fi bàyyi, te bi nga di nga ne waxoon nga ma ko, ak bi sifle donc moo ko fi bàyyi.
Mais tey jii bu arbitre sifflé nga da ngay dox si kawam, mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel ni dafa am mbooloo mu nekk sa ginnaaw?
Waaw, mbooloo mi dëgg la, mais man maa xale, maa ëpp doole, maa dàq bëre, maa dàq xeex.
Nam naa la.
Waaw, maa raw gaan.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm baax.
Mais tey da ngeen sa ban boy ngeen tey?
Tey Black, Black.
Ah, Black ngay Black daa mel ne macha Allah mi ngi ci forme.
Waaw. Waaw, mi ngi ci état, waaw. Yàlla suñu borom may ndam rek.
Waaw, mais góor su lu mu nekk?
Maa ngi ci entraînement di xaar gars yi.
Mais ba léegi gaa waxagul dara.
Non, promoteur maa am par adversaire la am, xam nga mbëri moom ñi ma war a bëri ñu bëri am nañ combat. Dañuy toog xaar rek. Waaw.
Mais kan ak kan lay wax?
Non, sama combat ne wax nañ ko ba xam ne lu ci des bëriwul, mais ci ñoom la yàqoo, du si man. Waaw.
Mais maa ngi xaar rek.
Yaa ngi say entraînement daal.
Waaw, maa ngi sama entraînement. Ku mel ne Moussa Ndoye ak Sa Thiès, bëgg naa bëre ak ñoom. Waaw.
Waaw, loolu day neex.
Alors bëgg naa bëre ak ñoom. Ama neex bëgg naa bëre ak moom, te ñoom ñëpp ñu ngi si combat, il faut ñu bëre ba pare. Dégg naa Baboy ñëwaat na ci làmb ji. Su ma mayee chance ma jël.
Baboy.
Waaw, non, su ma mayee chance ma jël. Waxuma na ñëw ñu bëre, mais su ma mayee chance damay jël.
Loolu day neex.
Waaw, ndax moom dafa gaaw, day ñëw.
Moom gaynde la.
Gaynde la, waaw.
Tey combat boobu.
Waaw.
Yal na ko Yàlla taxawal.
Amin.
Daane waa ji.
Waaw, waaj dañoo bëre, ma dóor ko ku mu kaw, ma plaqué ko. Waaw.
Waa Fass, est-ce que xam nga Fass da laa sas?
Billaahi, lu leer nga wax, dafa mel ni yow la ma xam yow.
Waaw, yaay caat.
Du baax.
Man caat laa moo tax.
Te Yàlla dafa ma dimbali, chaque année maa koy ubbi. Daaw maa ko ubbee fii ak victoire, maa njëkk a bëre Fass daaw, maa njëkk a bëre waat ren. Billaahi, di ko sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla mu gën a continuer. Parce que ay xale lañ.